Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali avenue Macky Sall. Coow lu rëy rek mu moo fa daal di am ci ab immeuble bi ñu ne nag kii di Elimane Lam moom moo ko moom ak ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy Cour suprême. Ginnaaw bu ñu waxee ne nag dañ koy saisir foofa ci avenue Malick Sy, coow lu rëy rek moo dox ci boobulee immeuble nga ne Elimane Lam moo ko moom ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Cour suprême, ci côté benn groupe boo xamante ne rek ay commerçant lañ. Ca wet ga nag ne nañ sous préfet bu commune bu Dakar Plateau ci jëmi boppam ak agent judiciaire bu état, ñoom ñaari parti ñi yépp nag dinañ leen yóbbu ca kanamu Cour suprême ngir nag ñu daal di indi ay leeral ci immeuble bi nga xamante ne nag ma nga nekk ca 6 avenue Macky Sall, ñu dippee ko nag Faidherbe. Audience bi nga xamante ne rek nar nañ koo amal nekk 10 fan ci weeru mai ci kanamu chambre administrative bu haute juridiction. Ne nañ nag boobu les bâtiment da nga xamante ne rek homme d'affaires bii di Elimane Lam moom moo ko daal di moom, moo nekk nag jamono ji ab mbir moo xamante ne rek daal dinay jur ab coow. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu les kaddu, ne nañ nag dañ ko bëgg a daane ba noppi rek tabaxaat ko. Ba tey rek ci perspective lu ñu mel nag, suñu natangay Les Échos mu ngi daal di xam ne ni ki tey jii rek ci édition altine bi kan ne sous préfet bu Dakar Plateau daal dinay jël dogal nag tere lépp loo xamante ne rek accès la ñeel boobu les immeuble nga xamante ne rek ay commerçant ñoom ñoo fa daal di woon nekk ci lu yàgg. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci base du contrat de bail la. Ñoom commerçant yooyu nag jamono ji daal ña ngay joxoñ tuuma rek autorité administrative yi nga xamante ne rek dañ ne dañoo daal di toor ginnaaw bu ñu fësalee boobu lee arrêté. Jamono ji nag mu nekk ay soupçon yoo xamante ne kii di Elimane Lam ci jëmmi boppam rek mu ngi koy dund ñeel juge civil bi nga xamante ne rek moom moo daal di dàq boobu lee mbir, ginnaaw nag bi mu sàkkoo rek ci sous préfet bi. Ba tey xibaar bu nu mel nag, journal bi moom moo ko daal di xamle ci ab arrêté bi nga xamante ne daal dinañ koy fësal ci kanamu Cour suprême mi nga xamante ne nag moom mooy source autorité administrative. Ma ngay daal di sàkku rek ci état bu immeuble boobu nag que ne daal dafa am ay menaces, bu ñu muytulee rek mun na daanu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kaddu commerçant yi nag, ne nañ immeuble bi ci seen jëmmi boppam sax mun na daanu naam sax, waaye ñoom identifié nañ bu baax li nga xamante ne rek moom mooy motif bi. Kon sous préfet ci jëmmi boppam rek moom mooy flacier yenn yi. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, mbir mu nu mel nag yóbbu nañ ko ca kanamu Cour suprême ba noppi rek di xaar nag ñu dal ci indi ab verdict ndiki ajjuma bi ñu dëdmal, bu ñu sukkandikoo ci sunu natango yi Seneweb. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mun a am yeneen.